Yaa jiite parti mi di Réew Mi. Ginnaaw bi njiitu réew mi woote, yow la njëkk a dalal. Lan la ñu mën a jàppandi ci waxtaan bi nga xam ni moom nga amal ak njiitu réew mi jamono ji?
Waaw, d'abord, ginnaaw bu ñu nuyoo askan wi yépp, di nuyu mbokku Sénégal yi ci biir réew mi ak yi ci diaspora bi, li ñuy njëkk a def mooy ñaan suñu boroom mu wàcce saafara su faj jàngoro ji, wàcceel ñu it ay xéewal, am koom mu ñu tàggaleeg jafe-jafe yi ak ñàkk gi, wàcce aussi bépp xeetu njariñ buy dàq lor. Loolu ñun ñépp ñu maase ci, ku nekk ci li nga gëm ak li nga yaakaar nga dellu ci ñaan Yàlla pour mu musal ñu ci jàngoro bi. Li nga xam ni lii président de la République def na ko, muy woo ñépp, askan wi yépp, yemul rekk ci leader politique, puisque jàngoro bi moom ñépp la concerné, xeex bi ñépp la concerné. Te jàngoro bi daf cee am loo xam ni lii lu simple la, mooy amuñu vaccin, amuñu garabam. Te it jàngoro bi amul tànk, amul laaf, nit moo koy jox nit. Donc sorewante, gis ngeen bi ñu ñëwee dañoo dandante, puisque loolu la situation bi laaj. Mesures yi ñuy jël yépp pour fagaru la, pour fegu la, avant ñuy obligé di faju. Ndax système de santé bi, même bu doon système de santé bu baax ak pays développé, bu malade yi baree rek jaaxle daal di tàbbi. Gis ngeen situation bi am Italie. Donc ñun ñëpp ñoo war a mobiliser, nekk benn jëmm pour xeex jàngoro bi, di ñaan Yàlla mu musal ñu ci. Di xalaat bu baax itam suñu mbokk yi nga xam ni ñoo nekk ci diaspora bi, di bég ci li nga xam ni président bàyyi na leen xel ci biir programme bi, puisque ñoom ñoo daan liggéey di yónnee Sénégal. Tey ñu nekk ci confinement, nekk ci ay jafe-jafe yu metti. Donc ñoom tamit jar nañoo bàyyi xel ci jumtukaay yi nga xam ni ñoo ngi koy fexe pour xeex jàngoro bi. Di ñaan ñëpp ñu tënku ci tegtal yi. Metti na, puisque ñun suñu aada ak suñu culture, li ñu xam mooy saafonte, dem dikk, ku nekk di jàppale sa moroom ci jamono bu nekk ñuy jaxasoo di daje. Wante nag lii suñu borom moo ko wàcce. Ñun ñëpp ñu fexe rek ba topp tegtal yi nga xam ni kër docteur yi joxe nañ ko. Di gërëm ñëpp, di gërëm personnel de santé bi, di leen gërëm yéen journalistes yi. Maa ngi suivre plateau yëpp, vraiment ñëpp a mobilisé. Donc di bég bu baax ci li nga xam ni moo am ci peuple sénégalais, ñëpp bokk ndey bokk baay pour xeex jàngoro bi.
Jërëjëf Pape Birame, mu doonoon kaddu yi nga xam ni moom la président Idrissa Seck yëkkati.